Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te xam nga ni mënoo fexe ba kontaan loo leen? Imaam Shafii nee na rida naas gaayatun la tudrak. Nee na ngërëmal nit ñi objectif la bu kenn mënul atteindre. Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te fayaluñ la say facture? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te intéressé woo leen sax? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te buñ la gisul fàtte nañ la? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te xamuñu yow la kan dëggantaan? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te dunduñu li ngay dund benn minute? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te ñoom sax dunduñu dund gi ñu bëgg? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te critiquer la la ñuy nëbbee seen échec, seen ay manquement? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te ñoo la gën a faible fuuf? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te ci ragal bi nga nekk lañu nekk? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te sa defet rek lañuy xaar pour jubiler? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te amuñu sax ñoom courage u commencer? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi di leen jox pouvoir bu mën a yàq sa àdduna? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi di tëj sa bopp ci prison boo xam ne yow yaa ko créé? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi di woote ni heure bi jotagul pour commencer? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi naan dinaa ko def ëllëg? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te xam nga ni yaay tabax sa àdduna? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te xam nga ni yaa ngi sànk sa àdduna? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi ci jamono boo xam ne ñeneen ñaa ngi risqué di avancer? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi ci jamono boo xam ni opportunité yaa ngi romb te du dellusiwaat? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te xam ni àdduna du xaar kenn? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi di gën a tardé chaque jour? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te duñ nekk ak yow à vie? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te duñ responsable ci say résultats? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te yow kese yaay payer les prix? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te seen wax jooju changé wul sa destin? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te xam nga ni mën nga koo def? Lu tax nga ragal waxu nit ñi te xam nga ni sa avenir mi ngi naax saay? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te xam nga ni say rêve moo ngi dee? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te xam nga ni ragal tabaxul sa àdduna? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te xam nga ne li nga nekk tabaxul sa àdduna? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te xam nga ni dinañ la juger ak lu mën a xew? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi di perte say opportunité ndax ñoom? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te sa avenir sax intéressé wu leen? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi bañ a doon ki nga doon, ki nga war a doon? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi di xaar seen validation pour commencer? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi di jàppe sa bopp ki gën a suufe ñépp? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te gis ñeneen ñi ñuy dund ci liberté? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi toog di ñee ñi am courage def? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te xam nga ni boo leen soxlaa ñu abandonné la? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi di leen jox pouvoir buñ amul? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi di perte sa temps ci di leen xalaat? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te xam nga ne duñu changer te duñu mës a changer, noonu lañuy mës a mel? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te xam nga ni yow yaa mën a freiner sa bopp? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te xam nga ni ragal boobu illusion la, existé wul? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi di rey njàmbaar gi nekk ci yow chaque jour? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te nga xam ni àdduna lu gàtt la? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te xam nga ni benn yoon ngay dund ci àdduna te doo fi dépasser 100 ans? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te xam nga ni danga koy rëccu? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi di xaar le bon moment te xam nga ni du mës a ñëw? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi di sikki sàkka ci sa bopp ndax ñoom? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te xam ni liñ la doon wax démb sax fàtte nañ ko tey? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi comme si ñoom dañuy toog di concentré wu ci yow chaque jour? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi comme si seen xalaat ñoom moo ëpp solo sa avenir? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi ba tax ñemewoo def erreur jàng? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi comme si seen gis-gis réalité bu dul deñ la? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi comme si ñoom duñ juum? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi comme si Yàlla dalaa bind pour nga neexal leen? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te yow sax fàttaliku woo erreur yi ñu def ñoom? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te ñoom xooluñu sax seen ay erreur? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te kenn ku nekk ci ñoom mi ngi dund dundam? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te li ngay ragal yépp scénario yoo créer sa bopp la? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi comme si dañ laa gën a xam yoon bi?
Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te seen gis-gis ñoom lay représenté, pas yow? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te seen jugement yépp ci njortu lañ koy teg? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi comme si yow amoo choix, amoo droit tànn? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi comme si mérité woo réussir? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi comme si waroo am différence ak ñoom? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te ñi réussir ñépp dañu différent? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te kenn xamu ci yoon bi nga bëgg a jël? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te à la fin say décision rek ngay jàmmaar lool? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te ñoom xamuñu say souffrance, say mettit? Lu tax ngay ragal waxu nit ñi te yow yaay bind sa histoire bopp? Gars yi, bu leen fàtte, ñoo ngi en promo fii ba le 5 avril. Durant promo bi yëpp, formation vente en ligne bi, au lieu 39 000, 25 000 lay doon. Formation code du commerce bi, au lieu 44 000, 27 000 lay doon. Formation crypto bi, au lieu 30 000, 20 000 lay doon. Formation Alibaba bi, au lieu 25 000, 12 500 lay doon. Pour leerlu wala inscrit, mën ngeen ñu envoyer message ci numéro bi.